Àdduna ndeke daa jiital geen bàyyi bopp. Su àdduna maandu woon, ku toll ni yonent Yàlla Muhammad saa sallam du fanaan di xiif, fekke mbaam a ngi fanaan suur. Ci àdduna rek ngay gis boroom xam-xam a ngi fanaan ci suuf di béréngu, ku réer a ngi fanaan ci kaw matlaayu nool yi ak nooy yi ak ci.
Faydu boobu dafay dem ba ila an yarisa Allahu al arda wa man alayha. Ndax mu ngay wax ne fu feeñu faydu bi matee mooy ba Isa di feeñee. Kon nga xam ne faydu bi fa mu jëm sori na. Fa yaati masixun wa rijalu rijaluhu bi diini al imam alhaashimiyi tadayyanu hunalika amma alfaydu la shakka lan tara siwa aarifin billahi wa diinu mutqanu. Mu ne ci man la Yàlla di yëkkatee njeng gi. Bu demee nag ba nga xam ne Isa ibn Masih ñëw na, nga xam ne moo ki ay nitam ci diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay ñu nekk, bàyyi na faydu bii ma commencé booba lay mat. Bu ñu àggee ba foofu mu ne doo gis lu may aarif billaahi, ku xam Yàlla te fekk te mu ngi itqaan shariatu. Kon nañ xam ne bàyyi bëgg-bëggam mooy xam Yàlla ba pare itqaan shariatu. Faw nga éwénal shariatu bi, fekk yow sa jeex ak sa des duñ tàggalikoo. Bàyyi li mu bugg ci taalibe mi mooy nañ am ñaari turi alquran yi gën a siiw. Alquran na tur yu bëri, 50 turam ci alquran: zikrun, kitaabun, wa innahu la zikrun laka wa li qawmika sawfa tusaluun. Waaye ñaari turam yi gën a siiw du mooy lan? Mooy alquran ak alfurqaan. Alquran nag, jàngkati luxa yi ñenn ñi dañuy wax ne ci qaraa gi firi jàng lay jógee, waaye tim ba tey jàng nañ ci luxa alqaru bi maana aljamu. Kon alquran moo mën naa ñëwee bi maanaa boole. Alfurqaan mooy lan? Mooy fasale. Kon booleel, fasaleel. Sa boole bu mu la teree fasale, sa fasale bu mu la teree boole. Boo àggee foofu, àgg nga ci yoon nga xam ne moom la bàyyi bugg ci taalibeem yi. Wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam: wa xayyama qalbi inda ahmada la ura amilu ila al axyaari bada baqaa'i ala kulli cheyin ma xala Allaha batilun wa xaqa yaqini is amaata gitaa'i wa xayyama qalbi inda ahmada la ura amilu ila al axyaari bada baqaa'i. Gis naa lu dul Yàlla rek neen la. Wolof yëpp wax nañ. Shaa'ir arab yi wax na ko, Labiid, yonent bi dëggal ko na mooy li gën a wér li arab ma sa wax. Moo njëkk a wax loolu ne ala kulli cheyin maa xala Allaha batilun wa kullu naimin la muxaalata zailun. Yonent bi ne lii mooy li gën a wér li arab ma sa wax, lu dul Yàlla neen la. Moom la bàyyi baamuwaat ci satr boobu: ara kulla cheyin maa xala Allaha batilun wa xaqa yaqini is amaata gitaa'i. Yaqin bi ma am ci Yàlla nag xel na, ndax suma kiiraay dafa dëñ. Li Seydina Ali, li ñu wax Seydina Ali new law kushifa al gataau masdaada yaqinan. Buñ dindi woon yëf yëpp àllaaxira ji ñuy waxtaanee, Seydina Ali am na yaqin ci àllaaxira ak ci Yàlla ba nga xam ne buñ dindi woon yëf yëpp, ni mu ko leeree tey noonu la koy leeree. Bàyyi loolu lay wax ne dindi nañ man kiiraay yi, ma àgg ci yaqin. Ba ma àggee ci yaqin nag, damaa delluwaat ci yonent bi: wa xayyama qalbi inda ahmada laa ura amilu ila al axyaari bada baqaa'i. Kon ku muy sa sëriñ, am nga liggéey bu mat. Faydu bi nga xam ne ci loxoom la feeñ, tollootuma di wax ne di wax na ko, di wax na ko, di wax na ko, lii mooy lii, lii mooy lii. Déedéet, dañ koy waxtaanee waxtaan yu bëri, waxtaan mu nekk war nañ cee wax lu bokkut ak leneen. Waaye njëriñal faydu bi, bàyyi nee na xikmatu zuhuril faydati mooy lan? Mooy xeeti yonentu bi xeet la bu Yàlla yërëm. Biñ demee nag ba mujj ak jamono, réer bëri, topp bànneex yi bëri, te xeet wi Yàlla def leen a yërëm, Yàlla may leen faydu pour delloo leen ci gëm ak gëm gu njëkk ga, gëm ak saxaaba yi. Ndax dindi xijaab rek moo lay àggale ci loolu. Te lii tegtalee ne ñuy dugg ci faydu bi, lim def ci ñoom mooy lab ci Yàlla, bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jeex ci yonent bi, jeex ci Cheikhu Tidiane, ormaal nit Yàlla yi, baax, di def lu baax, di teet lu bon. Loolu mooy njëriñal faydu bi. Ba mu demee Gaana, nga xam ne am na fa jotaay bu 8000 ni dugg ci lislaam, muy wax ca Yande, feeñ ak faydu bi foofu. Déglu lan la wax: wa faydatu Tijaani qad tadafaqat bi Yande wal anwaaru qad tafattaqat wa xadaraatu alqurbi qad tuxuqiqat wa tilika al ajaamu qad tafawaqat sarat xumaya xamrati alwilaya fi tilika al ajaami bilwilaya bil inaaya. Bàyyi ne faydatu Tijaani bi bëbbu na ci Yande. Yande foofu la 8000 nit duggee ci lislaam ci loxol Baay.
Mu sant Yàlla, wa qultu laa ilaha illa allahu muhammadun arsalahu ilahu fa qaalaha alkufaaru walmajuus wal umara fa taabat nufus. Mu ne dama wax laa ilaha illa allah muhammadun arsalahu ilah, xéeféer yeeg majuus yeeg ñëpp wax ko, buur yeeg baadulo yeeg ñëpp wax ko, man nag suma xol sedd. Moo tax xolam du sedd lu may umma bi nekk ci yoon. Yande googu la wax ne faydu bi bëbbu na fa, leer yi jolli fa, pay yi jege yi, pay Yàlla yi, ñi xam ko fa dëgg-dëgg xam. Mu ne ajam yooyu dem ba kawee sax arab yi ci dégg yu jëlee ci Yàlla, ndax dangati wilaaya. Mu ne royaat na ci ajam yooyu ci mbaaxi Yàlla. Kon njëriñal faydu bi mooy delluwaat ci Yàlla, mooy tudd Yàlla. Te loolu mooy melaw taalibe Baay. Am na wéykat Mauritanie bu ñuy wax fa daf doon woy ci faydu bi: huwa alfaydu laa yaxfa ala man tabassara wa man shaa yaatihi wa man shaa ankara wa xassa bihi llahu madinata kawlaxa fa kaanat lahu duna almadaini madhara. Hiya alfaydatu aluzma fala mutaaxirun yaxuumu xawaalayha, fala mutaqaddimun yaxuumu xawaalayha wala mutaqaddimun. Ida jitaha yowman wa tulmin bidaarihim tara al amra min shamsi zahirati adhara tara fityatan sakra bi dikri ilahina wa kullu fatan yulfa lada zikri azhara. Dafa wax ne faydu bi Cheikh Tidiane doon wax nëbbatootut, nëbbatuwut ci képp ku Yàlla may basira. Kum neex nga gëm, kum neex nga weddi. Gaana sax am na daayira bu tudd yaati yaati wala añas yaati yaati. Am na daayira bu tudd yaati yaati, ndax waa Gaana yi ñu daan ñëw gàmmu di way man shaa yaati wa man shaa ankara, kum neex nga ñëw, kum neex nga bàyyi. Mu ne nag boo demee, waa ji ne boo demee fañ dëkk, ñiy oote faydu bi, boo demee fañ dëkk, yaa ngi leen di fekk ay ndaw yoo xam ne dañoo màndi ci tudd Yàlla. Ku nekk nag mu ngi jaay waxtu bi ñuy tudd Yàlla. Wa akbaruhum fiha yuzaaximu asgara wa asgaruhum fiha yuzaaximu akbara. Tudduwut pour ndaw yi wala pour mag ñi rek, mag ñaa ngi ci buuxante, ndaw yaa ngi ci buuxante. Loolu mooy melokaanam feeñ ak faydu. Moo tax bàyyi li mu bugg ci taalibe mi mooy ñu nekk ay jaamu Yàlla yu baax rek. Bu ñu àggee foofu rek, moom wàccoon na ak ñoom. Moo wax ci leetaram bu mu bind ay taalibeem ne: bayda anni abdul hadrati ilahiya lam yastariqani gayruha la uridu minkum jazaan wala shukuran walakin ajri an takunu lillahi billahi. Mu ne man jaami pay bi Yàlla laa, lu may pay boobu defuma may jaam. Kooku mooy àgg ci soppandiku. Feeg yaa ngi bugg leneen lu may Yàlla, jaami loolu nga. Feeg yaa ngi nekk jaami leneen lu may Yàlla, doo soppandiku ci kawnu bi. Bàyyi ne na ma al abdu ma daama yuhibbu shay'an fa huwa abdun li dalika shay. Moo tax Cheikhu Tidiane wax ne al xurru man taxarara min ribqati ubudiyati gayrillahi. Gor mooy ku gore ci buum ak njaam ak ku dul Yàlla. Bàyyi nag lim soxla ci taalibe yi mooy ñu gore ci buum ak njaam ak ku dul Yàlla. Moo tax mu ne jaami pay Yàlla bi laa, dara defuma jaam, bugguma ngeen fay ma, bugguma ngeen gërëm ma. Xanaa fekkee am naa fay mooy ngeen nekkal Yàlla, nekk fi Yàlla. Kon wax na feneen tim: ida saluxa ma baynakum wa bayna rabbikum wa mawlaakum faqad balagtum algaayata fi ikrami wa illa fala xaajata li fi siwa rabbi. Bu ngeen fexee ba seen digganteeg seen borom kii Yàlla xéwén, jot ngeen dayo ci teral ma. Bu ngeen amul loolu nag, man aw ma soxla ci leneen lu dul sama borom. Xam naa ne la bàyyi doon taggee yonent bi: alimma ala bahri lmuxiiti wa tatruka sawaqiya la tujdi zamaan liman shaka. Moom laay tëjee ndax wax ji du jeex. Liñ doon junju fii yëpp, bu ñu ko toppee fii, nit ñi da ngeen di liggéey te xam naa ne fii dollar bi moom du Yàlla du yonent, waaye dara la fii.